Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi zidni ilma. Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di ñëw ak yéen ci suñ cours numéro 23 ci phase 3. Donc comme niñ leen ko waxee woon, tey dañuy def évaluation ci suuratul Masad. Ci dañuy def évaluation incha Allah. Bu ko defee muy noonu. Bu fekkee ne maîtriser ngeen ko bu baax a baax a baax a baax, lii mooy wane ne maîtriser ngeen ko incha Allah. Waaw, donc évaluation bi moom, waaw, évaluation bi moom mooy wane ne yéen ñi kat li ñu jàng ci suuratul Masad maîtriser ngeen ko, parce que dañ koy andi mu am ay baat yu ci manqué, ñu wax leen ne leen tànn leen ci numéro yi ban moo ci baat bi nga xam ne moo war a mottali. Donc mu ngi noonu. Donc suuratul Masad, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, fii léegi am na ñaari baat yu manqué. Am na lu manqué fii ci commencement bi fii. Waaw, fii am na lu fi manqué, muy tabbat. Waaw, tabbat moo manqué. Ban numéro moom mooy tabbat? Macha Allah, maa ngi gis numéro 5, soxna Kayna, macha Allah. Gis naa numéro 5 bi, macha Allah. Waaw, ñu ngi bind numéro 5, nee nañu mooy tabbat. Nee nañu numéro 5 moom mooy tabbat. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis naa ne ñëpp numéro 5 bi la ñu wax ne moom mooy tabbat, et bien sûr que moom mooy tabbat. Donc moom mooy vert, 5 bi moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc ñëw daal di complété fii, muy nekk tabbat. Donc mu ngi noonu, tabbat. Boo ne tabbat après yada, gis nga tabbat yada, tabbat yada. Donc mu ngi noonu, loolu moom mooy mottali foofu tabbat yada. Donc numéro 5 bi moom mooy tabbat yada. Léegi abi lahabin moom moo si topp, moom moo manqué. Abi lahabin, ban numéro moom mooy abi lahabin? Waaw, ban la ci 1 ba 9? Ban mooy abi lahab? Abi lahabin. Waaw, pour ñu xool yéen est-ce que li ñuy jàng man ngeen ko bu baax. Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 7 bi. Macha Allah, macha Allah. Waaw, gis naa ne daanaka rek ñëpp nee nañu numéro 7 bi moom mooy abi lahabin, et bien sûr que c'est vrai que abi lahabin numéro 7 bi la, moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc daal di ñëw complété fii. Mu ko defee kon abi lahabin, parce que lii c'est très clair. Lii ala ah, lii bi la, dañ koo tiire bii, bal leen ma bii la ha bin. Gis nga abi abi laha bin wa tabba. Donc wa tabba, macha Allah. Léegi bu ko defee maa agna, maa agna anhu moo manqué fii. Anhu, ban mooy anhu? Waaw, ban mooy anhu? Ban numéro moom mooy anhu? Ban numéro moom moo ci anhu? Ban mooy anhu? Ban numéro moom mooy anhu? Gis naa ne ñu bëri def nañu deux bi. Waaw, gis naa ne ñu bëri def nañ ñu ne deux bi la. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. En tout cas daal, ça me fait plaisir moom gis ne yéen moom yéen a ngi am évolution, maanaam évaluation bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, waaw, ça prouve que ne moom macha Allah yéen a ngi jàng, yéen a ngi réviser, te lii mën ngeen koo liiral seen bopp. Mu ngi noonu. Et bien sûr que ne deux bi moom mooy anhu, comme ni ko ñëpp tontoo, moom mooy wàcc daal di complété fii. Bu ko defee mu nekk noonu anhu. Gis nga an, anhu, anhu, c'est très clair. Anhu, anhu, a anhu, anhu. Maaluhu wama, bal leen ma, kasaba. Kasaba moo manqué fii. Kasaba moom moo fi manqué. Ban numéro moom mooy kasaba? Numéro moom mooy kasaba. Gis naa ne ñu bari nee nañu numéro 1 bi la. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, daanaka rek ñëpp tontu nañ si. Donc ñi nekk ci ñi koy seetaan ci YouTube bi tamit, mën ngeen a bind seeni tontu ci commentaire yi, mën ngeen a bind seeni tontu ci commentaire yi. Macha Allah. Waaw.
Bien sûr que un bi la ñëpp wax ne moom mooy kasaba, et bien sûr que moom moo baax, moom moo vert. Donc moom mooy wàcc daal di complété fii baat bi muy wama kasaba. Gis nga ko, kasaba li kala ka sa ba kasaba. Xam nga lii yomb naa liir. Lii bu ngeen ko liiranto, bu ngeen ko liifanto, ijjantu benn benn rek day yomb. Waaw, moo tax bu leen joxee dara ne leen liir leen ko, bu leen ko rek bëggal ñëw tari rek, liirantu leen ko benn par benn. Wa ma kasa ba, bu leen ko yàkkamti. Bu ñëwee wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahab, boo amul sens buñ la ko joxee mën nga ko bañ a, buñ la joxee beneen texte boo jàngagul mën nga ko bañ a mën a liir. Mais boo koy defantu ndànk-ndànk ka di ko liirantu lettre par lettre, macha Allah, leneen luñ la jox da nga koy mën a liir, parce que duñ la jox beneen lettre bu bees. Ko ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin. Gis naa ne daanaka tontu nañ ci avant ma ciy ñëw. Zaata lahabin moo manqué fii. Zaata lahabin, zaata lahabin. Waaw, gis naa ne ñëpp nee nañu neuf la te avant ma koy laaj. Donc macha Allah, loolu moom ça me fait vraiment plaisir. Waaw, ça me fait vraiment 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 plaisir. Et bien sûr neuf bi moom mooy zaata lahabin, ñëpp tontu nañ ci, moom moo vert. Donc moom mooy wàcc daal di ñëw fii complété muy zaata lahabin. Gis na zaa dañ koo tiire ta, zaata la ha lahabin, lahabin, zaata lahabin, zaata lahabin. Xam nga loolu c'est clair. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool ci réponse boobu. Léegi macha Allah, gis naa ne tontu ngeen te laajaguma. Léegi fii xamaalata am na lu manqué fii, mooy wamraatuhu, wamraatuhu. Macha Allah, ñëpp tontu nañ ci vraiment te ñëwagul, dañ ko gis rek xam ne moo war a ñëw, ndax moo si topp mooy wamraatuhu. Ban moo ci wamraatuhu, ban numéro? Gis naa ñu bari ñu tontu ko, macha Allah. Ñu bari nee nañu 8 la. Waaw, ñu bari ne bind leen ci commentaire yi seeni réponse. Waaw, YouTube ak fépp. Wamraatuhu, macha Allah, macha Allah. Wamraatuhu moo manqué fii, mooy ci diggante bi wamraatuhu moo fi manqué. Donc macha Allah, bien sûr que wamraatuhu mooy numéro 8 bi, parce que moom la daanaka ñëpp wax. Wamraatuhu moom mooy 8 bi. Wamraatuhu, parce que fii wamraatuhu moom mooy 8 bi. Wamraatuhu moom mooy wàcc daal di ñëw complété fii. Gis nga wamraatuhu, parce que fii xamaalata la, wamraatuhu, dégg nga, moo manqué woon fii. Wamraatuhu, wamraatuhu. Fii sax manqué na benn waaw bu ndaw, dañ ci juum, benn waaw bu ndaw boo xam ne nii lay mel. Xaaral ma woon leen, je pense comme waaw boo xam ne nii lay mel tuuti rek, benn waaw bu ndaw. Donc mu ngi noonu, manqué na foofu, mais bon, en tout cas wamraatuhu xammaalatal xatabi. Alxatabi moo manqué fii nag. Léegi alxatabi fii diggante bi am na lu fi manqué, mooy alxatab. Léegi ban moo ci alxatab? Waaw, ban moo ci alxatab ci yii nii? Waaw, gis naa ne ñëpp daanaka tontu nañu ko, nee nañu numéro 4 bi moom mooy alxatab. Et bien sûr numéro 4 bi moom mooy vert, donc moom mooy wàcc daal di complété mooy alxatab. Macha Allah, yéen daal ay jàmbaar dëgg ngeen nag, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi may gën a yokk courage nag. Waaw, fii jiidiha, macha Allah, fii jiidiha xablun, waaw, xablun mim masadin. Léegi fii nii am na lu fi manqué, mooy min moo fi manqué. Ban mooy min? Ban moo ci min? Macha Allah, gis naa ne ñëpp nee nañu, ñu ci bëri nee nañu, ñu bëri nee nañu trois moom mooy min. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Et bien sûr trois bi moom mooy min, min masad, trois bi moom mooy min. Donc trois bi moom moo baax, moom mooy min, moom mooy wàcc daal di complété foofu incha Allah. Moom mooy vert, bu veree mu daal di wàcc ñëw nekk daal di koy complété, mooy xablum min masadin. Et bien sûr macha Allah, vraiment félicitations à vous. Waaw, yéen félicité leen seen bopp. Waaw, vraiment lii moom day wane ne seen lii ñuy jàng, maanaam mën ngeen koo liiral seen bopp. Lii moom mooy wane ne mën ngeen koo liiral seen bopp. Fi ne ni soxlawu leen di ko tari. Ku ko fi ne nii normalement ku nekk ci yéen bu ko teeloo di ko liir wuru ci def benn erreur normalement, parce que xàmmee ngeen xaraf yi, xàmmee ngeen baat yi. Li ngeen tontu fii nii mooy wane ne macha Allah mën ngeen ko liiral seen bopp. Donc félicitations à vous, yal na Yàlla mottali lépp tabarkeel ko incha Allah. Bu ko defee dañuy dem rek directement ci suñu cours tey incha Allah, mu nekk suñu cours numéro 23 bi.
Incha Allah ñu ciy jàng beneen suura bu bees. Ginnaaw bu cours bi jàngee nag, daañu jàng leneen lu am solo lool sax, def naa ci vidéo, mais incha Allah lu am solo, donc xaar leen ko rek. Tey ñuy jàng suuratul, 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 suuratul. Lii lan la? Baat bi ban la? Baat bii nii mooy après tul bi, suuratul. Lii nii, lii si topp, lii diggante bi, maanaam diggante bi lan la? Waaw, bëggoon naa ngeen wax ma diggante bi lan la, maanaam lii diggante li commencé fii wàcc. Ok, lii kaafi, kaafi, kaafiruuna, macha Allah, kaafiruuna, macha Allah, bien sûr que kaafiruuna la. Donc lii mooy tey kon suuratul kaafiruuna, suuratul kaafiruuna, suuratul kaafiruuna, macha Allah. Kon li ñu jàng tey moom mooy suuratul kaafiruuna, suuratul kaafiruuna. Bis mil laahir rahmaanir rahiimi. Bis mil laahir rahmaanir rahimi. Bi moom normalement léegi mën ngeen koo jàng normal, mën ngeen koo firi aussi, macha Allah. Donc bi mooy suuratul kaafiruuna, suuratul. Gis nga fii toujours da ngay def liaison bi, mooy liaison yi ma leen di wax toujours. Waaw, da ngay def boo jógee ci tubi rek, xoolal, boo jógee ci tubi rek da ngay ñëw direct ci lam bi. Waaw, da ngay ñëw direct ci lam bi, suura tul. Gis nga, da ngay ñëw direct ci lam bi, suura tul. Alif bii nii duñ ko liir parce que amul maas, dégg nga. Suura tul, da ngay def liaison bi, suura tul kaafiruuna. Bismillahi rahmaani rahim. Comme fii tamit la même chose, ngay def liaison bi. Boo jógee ci mi bi rek da ngay ñëw ci lam bi, bismillah hir. Boo jógee ci hi bi rek ñëw ci raa bi direct. Rahmanir, boo jógee ci nun bi rek daal di ñëw ci raa bi. Donc c'est ça. Donc moo tax mi ngi noonu. Loolu mooy liaison yi nga xam ne ni jar na xàmmee bu baax a baax a baax a baax a baax. Et macha Allah. Donc mu ngi noonu, bismillahi rahmani rahimi, bismillahi rahmani rahimi. Qul, qul. Waaw, gis ngeen ko, qul, qul. Xaaral ma andi kii bi, laser bi. Ok, qul, qu al. Baatub qul moom ñëw na fi lu bëree bëri, moom ñëw na fi ay yoon. Waaw, qul, qu al, qul, qu al, qul. Yaa, yaa, gis nga yaa bi, alif bi ko tiiree mu ngi fii ci digg bi. Gis nga fi mu nekk, alif bu ndaw la ci kaw nii, mais da koy tiire. Qul yaa a ayyu. Gis nga a, boo ko boolee ak yaa bi da ngay wax ayyu, ayyu. Haa, haa, haa bi dañ ko tiire. Xoolal, qul yaa ayyu haa. Boo taxawee foofu da ngay wax qul yaa ayyu haa. Léegi nag fii araf bi, maanaam baat bi ci topp, araf bi ci jiitu daa am maas bu wër, donc dañ koy taqale, dañuy def liaison bi diggante ñaari baat yi. Donc bu ñuy def liaison bi, da ngay gis ne fi am na fi araf yu amul maas. Araf yi amul maas dañ leen fi bàyyi, duñ leen liir. Boo jógee ci haa bi rek direct da ngay ñëw fii direct ci lam bi. Donc bii alif bii duñ ko liir, beneen alif bi duñ leen liir. Donc am na fi ñaari alif yoo xam ne nii duñ ci liir benn, mooy alif bii duñ ko liir, alif bi tamit duñ ko liir, parce que benn amu ci masque. Donc bu ñu jógee ci haa bi rek dañuy ñëw def liaison bi direct ci kafiruna bi. Donc qul yaa ayyu hal, gis nga hal, qul yaa ayyu hal. Kaa, kaa, gis nga kaa, kaa bi alif bi ko tiire mi ngi noonu ci kaw bu ndaw boobu. Kaa fi ruuna, dégg nga, kaa fi ruuna. Qul yaa ayyu hal kaa fi Bu ngeen koy liir nag, bu ngeen koy liir di ko yón, di ma ko yónnee, jëm leen ko li liiree noonu. Boo ci teg sa baaroom, nga ci teg sa baaroom di ko liiree nii baat par baat. Qul yaa ayyu hal kaafi ruuna. Bu ngeen ma koy defal noonu dinaa ci kontaan lool. Waaw, loolu façon boobu bu ma neex lay doon. Waaw, façon bu ma neex lay doon ngeen ci nga xam ne li ngay wax da nga ciy teg sa baat, sa baaroom bu baax, macha Allah. Waaw, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa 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 a a a'budu laa a'budu laa a'budu laa a'budu laa a'budu laa a'budu laa a'budu. Waaw, bu leen wax laa abudu wala laa ahbudu, mais laa a'budu. Waaw, jéem leen koo jàng bu baax, laa a'budu. Lan laa def ni am na lu manqué fii de, baal leen ma rek, ma dafa am problème organisation, baal leen ma tuuti ma réglé loolu. Ma taabuduna bii warta nekk fii, ma abudu ma taabuduna foofu la war a nekk suma jumut, baal leen ma. Laa abudu, laa abudu ma taabuduna, c'est bien. Léegi baax na. Maa, waaw, maa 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 taa bu duuna. Gis nga lii dañ ci am na beneen leçon bu ñu ci pratiquer bu baax a baax a baax. Mooy lan? Jàngoon nañ fi aynun bu nekkee ci début bi, ci commencement bi, war a taqaloog araf bi topp ci moom. Jàngoon nañ ko, gis nga ko, a lii aynun la, lii tamit aynun la. Gis nga même lettre bi la, maa taabuduna, li a la, parce que léegi dafa nekk ci digg bi ba noppi ñaari araf yi ko séq yépp di taqaloo ak moom. Donc moo tax même xaraf bi la, fii a ngay wax, fii a ngay wax. Donc laa abudu maa taabuduuna, taabuduuna. Waaw, saar bi saar bu yomb la nag mu ngeen gisee, parce que daanaka même baat yi la ñuy répété. Maa taabuduuna wala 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 an antum antum antum. Gis nga fi antum la, bien sûr, parce que jàngaloon naa leen ne leen nuun bu amul maas rek jàppal ne maas bu wër lañ ko maas. Donc an ngay wax au lieu que nga wax an, mais an tum wala antum wala antum. Abi abi, gis nga da nga koy tiire abi duuna abi duuna maa maa a bu du maa abudu maa abudu wala antum aabiduuna maa abudu wala wala ana ana. Gis nga fii lii ngeen gis nii, xam nga gis na fi lu mel ni maas bu wër. Xam nga gis na fi maas bu wër bi day wane ne lii, day wane ne lii duñ ko tiire, maanaam alif bi tey duñ ko tiire. Wala ana rek duñ wax wala ana. Wala ana nag daanaka àdduna bi yëpp moom la ñuy wax, mais kenn du wax wala ana, erreur la. Wala ana ngay wax, wala ana na mel maanaam lii fi nekk da lay wax ne la doo ko tiire. Waaw, day mel ni e la, day mel ni doo ko tiire en tout cas. Wala ana ngay wax, wala ana, pour nga bañ a wax wala ana. Donc bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Wala ana aabi Abidun, abidun, waaw, abidun. Léegi nag fii abidun la, dafa am ñaari maas. Ma bi dafa am shadda. Donc buñ ne abidun, buñ ne abidun, ma bi duñ ko mën a lire correctement, dina am erreur. Donc dañuy wax abidum, abidum, abidum la ñuy wax, abidum au lieu abidun, mais abidum ma, parce que boo nee abidun rek, ma bi doo ko lire normal parce que dafa am shadda. Munoo wax abidun ma, non, non, da ngay wax abidum, abidum ma, ma, abidum ma. Abadtum, abadtum. Xoolal, abadtum. Gis nga fii, waxoon naa leen ne leen am leen fulla ci araf bu maasut bu leen ko liir. Gis nga fii daal bii nii maasun ko de, moo tax day mel ni du fi nekku fi, bind nañ ko mais duñ ko liir. A battum la ñuy wax, abattum. Day mel ni nekku fi. Buñ jógee ci ba bi rek day ci tuubi la ñuy ñëw direct parce que maasun ko. Donc wax a battum, abattum, abattum. Gis nga, parce que taa bi dañ koo shidda, da nga abattum, abattum. Lii nag beneen niveau la boo xam ne ni du ma leen ci tardel, mais en tout cas noonu lañ koy liiree. Wala ana abidum ma abattum, abattum. Wala, wala antum, wala antum abiduuna, abiduuna, abiduuna. Ca Yàlla, abiduuna. Man na foofu benn erreur ci organisation. Ma abudu moo jiitu lakum diinukum, baal leen ma ko. Wala antum abiduuna maa, waa gis nga ko, maa, maa, maa abudu, abudu, maa abudu, maa abudu, maa abudu. Wala antum, wala antum abiduuna ma abudu. Gis nga lii dañ ko répété, ñëwoon na fi léegi, moo nekk nii. Wala antum abiduuna ma abudu, dégg nga? Waaw. La kum, la kum, la kum, lakum, la kum, lakum, di, di, nu, kum, diinu kum. Waaw, diinukum. Wali, waliya, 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 diini, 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 waliya diini, diini. Donc gis ngeen ko, waliya diini, diini. Donc mu ngi noonu, loolu mooy saar bi. Saar bi xanaa lii moom jafewut, lii jafewut parce que gis ngeen na bari daa niroo. Waaye nag su ngeen koy liir, man waxuma leen ngeen taril ma ko, mais damaa wax ngeen liiral ma ko ba ma xam ne ni wóor na ma ne mën ngeen koo liir. Donc lu yomb a jaxase la, yomb na nag, maanaam yomb na lool, jafewut, mais jaxase ko moom xaw naa yomb lool. Donc boo ko liiree nga ja boo ko jaxasee rek, damay jàpp ne yow da nga ko doon tari. Mais boo koy liir doo ko jaxase. Boo ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna, nga yem ci na laa abudu. Fii boo ne maa, damay xam ne yow da ngay tari, parce que fii liñ bind laa la, laa ngay liir. Laa abudu maa taabuduuna wala antum. Donc même bu ngeen ko demee ba mu wër na leen li fi mu ne nii mën naa koo liir correctement, mën naa koo tari ba mokk, mais man liir bi laa gën a soxla parce que ci loolu lañ nekk di liggéey nii. Donc ma ngi noonu. Donc bu ko defee ñu dem ànd ko ensemble, ñu liirandoo ko ensemble. Suura. Léegi su ma liiree da ngeen di wax yéen ñëpp ngeen topp ci. Waaw, wax leen may dégg. Suura tul. Waaw, wax leen waay ci kaw a kaw. Waaw, suura Kaafi ruuna. Suuratul kaafiruuna. Bismil laahir rahmaanir rahiimi. Qul yaa ayyu hal kaafi ruuna. Macha Allah, macha Allah. Yéen ñëpp wax leen, yéen ñëpp wax leen. Qul yaa ayyu hal kaafi ruuna. Laa a budu. Macha Allah. Ok, wax leen ci kaw a kaw. Laa a budu maa ta budu na wala an tum aabi duuna maa a budu wala ana aabi dumma. Waaw, dumma. Waaw, wax leen. Macha Allah. Dumma. Abat, abat tum. Gis nga, abat tum. Wala an tum aabi duuna maa a budu la kum diinu kum wali ya diini. Vraiment, macha Allah, vraiment, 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 macha Allah. Jàmbaar ngeen, ay jàmbaar dëgg ngeen nag, wax dëgg Yàlla, jàmbaar ngeen lool, macha Allah. Ñu demaat beneen yoon. Suura, waaw, bii mooy gën a gaaw tuuti. Waaw, moo tax ànd leen ak man bu baax. Demaat leen. Suura tul kaafi ruuna. Bismil laahir rahmaanir rahiimi. Qul yaa ayyu hal kaafi ruuna. Laa a budu maa ta buduuna wala antum aabi duuna Maa a'budu wala ana aabidum maa abadtum abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diini. Macha Allah, macha Allah. Gis ngeen, bu ngeen koy liiree nii day léegi tey ngeen mën a lu ngeen gis ci arab ngeen liiral ko seen bopp facilement nag. Alxuraan ji yëpp léegi tey nga mën, parce que boo koy liiree nii, bu ngeen koy liiree nii mooy tax léegi loo gis ci alxuraan bu la neexee fu la neex nga ubbi di liir. Waaw, dee leen ko liiree nii bañ koo yàkkamti, maanaam ngeen ko bu ngeen koy jàng ngeen koy liiree nii. Waaw, ngeen koy liiree nii ci seen tiire, liir ko ay yoon yoon, waaw, bind ko liir ko ay yoon yoon ba man ko, ba mu wër na leen fi mu ne nii, maanaam yii mën nga koo liir araf par araf ba mu jeex. Boo koy def léegi tey rek loo gis ci alxuraan danga koy mën a liiral sa bopp facilement. Macha Allah, macha Allah, en tout cas jàmbaar ngeen lool. Donc bu ko defee loolu mooy suuratul kaafiruuna. Léegi nag suuratul kaafiruuna mooy saaru yéefar yi. Waaw, suuratu alkaafiruuna maanaam yàlla yéefar yi la ciy waxaat, yéefar yi waaye màkka yi, saar bi màkka la wàcc. Li tax nag yàlla wàcce ko mooy dañuy wax ne ñi nga xam ne mooy notable yi màkka yi, seen notable yi yéefar yi, ñi nga xam ne ni ñoo nekk seen kilifa ya, dañoo dem ba benn jamono ñu xam ne yonent bi kat ndeke li muy woote kii, li muy wax daal dëgg la, yàlla am ji muy woote. Mais ñun suñu problème bi ñu am mooy kat fekk nañ fi suñuy baay ak suñuy maam ñuy jaamu loo xam ne ñi mu wun koo bàyyi. Loolu nag ma ngi am ci dëkk bi ba léegi. Waaw, loolu ngi fi am ba léegi. Ah, saa lii suñuy maama ko doon def, aada la, kenn du ko bàyyi, duñ ko def. Waaye est-ce que aada ja baax na? Est-ce que aada ja baax na? Loolu lu jar a xool la. Léegi nag ñoom nee nañu ñun xam nañ ni ñun daal sentir nañ ne kii li muy wax dëgg la, mais lii problème bi mooy lii fi suñuy maam bàyyi lan fi ñu mu wut a bàyyi. Waaw, li ñu fi suñu maam yi bàyyee ñu fekk leen ci loolu lan fi ñu mu wut a bàyyi dem di xooli leneen. Ñu ne ñoom loolu mooy seen problème. Léegi nag ñu ne ni ñuy def mooy dañuy dem ci yonent bi, ñu dem ba ci yonent bi ne ko léegi dañuy def ak yow benn pacte. Ñun xam na ne li ngay woote nii dëgg la. Waaw, léegi ni ñuy def mooy dañuy signé ñun ak yow atum yàlla, dañuy toog at moo xam ne ni ñun ñëpp ñooy ànd di jaamu yàlla ji ñuy woo yow Muhammad. At ñuy jaamu yàlla boobu noonu, ñuy jaamu, ñu koy jaamu ba at mi jeex. Bu at mi jeexee nag ñun ñëpp, man ak ñun ak yow ak ñëpp ñu ànd nag ñëw jaamu suñ xërëm yi nag. Loolu bu ko defee booy ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, boo nekkee ci jàmm ñu nekk ci jàmm, bu ñu nekkee ci jàmm nga nekk ci jàmm. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd. Yàlla ne yonent bi na ko du ci dal, parce que ñoom li ñuy jaamu daa nekkul dëgg ba nga koy alterner ak ñoom. Boo ko jaamu at mii, bu nga koy jaamu at mee ngay dem jaamu ji yàlla. Déedéet. Yàlla wax yonent bi ne ko bismillahi rahmaani rahim. Waaw, bismillahi, maa ngi tàmbali ci turu yàlla. Arrahmaani, yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne nii ñëpp ci xaj fii ci àdduna, ki koy jaamoo ki koy moye ci yam. Waaw, ñëpp lay jox ñu lekk, ñëpp lay jox ñu naan. Arrahimi mooy borom yërmande ju sax ji nag ci àllaaxira, nga xam ne nii ñi ko daan jaamu fii ci àdduna rek ñoom la koy jox. Yàlla ne yonent bi ne ko qul, waxal ne leen, tontu leen ne leen, yaa ayyu hal kaafiruuna, yéen yéefar yi, yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen yéefar yi. Waaw, kéefar, xam nga loolu baatub kéefar foofu la jógee. Léeg-léeg ñu ne ak kéefar, wolof day wax kéefar, fii la baat bi jógee, mooy kaafiruuna, baatub arab la. Yaa ayyuhal kaafiruuna, yéen yéefar yi. Waaw, wax leen ne leen yéen yéefar yi, ban wuyu la nga ne leen laa abudu, duma masa jaamu, duma masa jaamu, maa taabuduuna, li ngeeni jaamu, Li ngeen di jaamu, man maa signé wut ak yéen ay pacte naan jaamu leen fi, déedéet. Laa abudu, duma masa jaamu, maa taabuduuna, li ngeen di jaamu nii. Waaw. Wala antum, yéen it nekku leen, aabiduuna, di jaamu, maa abudu, li may jaamu. Waaw, li ma wóor mooy yéen ñii am na Yàlla xamal yonent bi ne ko maanaam ñii am na ci ñoo xam ne ni ci kéefër la ñuy dee, duñ mas a dugg ci lislaam. Moo tax yonent ne yéen du ngeen mas a jaamu li may jaamu, ci yéefar ngeen di dee. Wala antum, du yéen it, yéen nekku leen, aabiduuna, di jaamu, maa abudu, man it li may jaamu du ngeen ko jaamu. Waaw. Wala ana, man nekkuma, aabidun, di jaamu, maa abattum, li ngeen daan jaamu. Waaw, li ngeen daan jaamu duma ko jaamu, wala ni ngeen di jaamoo, maanaam duma jaamoo Yàlla ni ngeen koy defee. Parce que lii dañuy wax ne am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam da ay répétition la, maanaam répétition boo xam ne ni pour gën leen a firndeel, pour ñàkk yaakaar rek. Waaw, xam nga nit bu ne ah te ñoo dem wax ak moom rek ba xam xëy na ñu dem fekk ne sa waay li mu leen doon wax baat bu ci nekk da koo répété ñaari yoon, wax leen ne leen hey, li ngeen di jaamu du ma ko jaamu, li ngeen di jaamu du ma ko jaamu. Bu ko répété ñaari yoon seen yaakaar day tas, dañuy xam ne ah kii jërutul kenn di dem, parce que kee la muy wax ñaari yoon la ko répété, donc jërul yaakaar. Waaw, moo tax mu ngi noonu. Wala ana aabidun, wala nga ne wala ana, man nekkuma, aabidun, di aji jaamu, maa abattum, na ngeen di jaamoo, maanaam ni ngeen di jaamoo yéen du ngeen, parce que ñoom yéefar yi pourtant ñoom moo tax jéem a xàll sa yoonu bopp di def loo xamul daa wóorut. Dinañ ko jàng ci phase 4 bi incha allah, dinañ ko jàng. Mooy nit toog sam xel rek nangam laay def, dama ciy jaamu Yàlla, te xamul loolu lan la ci Yàlla digal. Moo tax mooy li ñuy wax al amalu qabla al ilmi, mooy di jéem a jëf te xamagoo. Loolu dañ koy tere, maanaam parce que mën ngaa dugg ci erreur. Parce que ñoom nee nañu yàlla yi ñuy jaamu, xërëm yi ñuy jaamu, nee na dañ leen di jaamu pour ñu jegel leen Yàlla, Yàlla mu kawe mi. Maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Nee na xërëm yi ñuy jaamu dañ leen di jaamu pour xërëm yi jegeel ñu Yàlla, maanaam daal ñuy tax ñu jege Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla leen du noonu nag, bu leen fent seen yooni bopp, du noonu. Moo tax wala ana, man nekkuma, aabidun, di jaamu, maa abattum, ni ngeen di jaamoo. Wala antum, yéen nekku leen, aabiduuna, di way jaamu, maa abudun, ni may jaamoo. Jaamu wuloon li may jaamu mu Yàlla, man Yàlla lay jaamu, jaamu wu leen Yàlla boobu noonu. Jaamu wuloon, jaamu wu leen ni may jaamoo. Waaw, li may jaamu mooy Yàlla, ak ni may jaamoo mooy ni ma koy defee, defee wu leen ko noonu. Donc man ak yéen daanaka rek ñaari yoon yu wuutee la. Maa abudu wala antum aabiduuna maa abudu, jaamu wu leen ni may jaamoo. Donc lakum diinukum, yéen da ngeen a, maanaam yéen a ngi ci seen aw yoon. Lakum da leen a ñeel, da ngeen a am diinukum, seen aw yoon woo xam ne nee ngeen moom ngeen topp. Waaw, ay xërëm ngeen di jaamu, da ngeen leen di jaamu pour ñu jegeel leen Yàlla. Nu ngeen leen di jaamoo, ñëw di taxaw di rend ci seen kanam ay daanaka ay sacrifice rek ngeen leen di jaamoo. Waaw, dégg nga, ngi noonu di leen tegal ay lekk yoo xam ne ni ñoom mënuñu koo lekk. Dégg nga, lakum diinukum, yéen da ngeen a am seen yoon, seen diine. Waaw, diine foo ko fekk mooy yoon. Waaw, lakum diinukum mooy da ngeen a am seenu yoon, waliya manit ma am diini sama yoon. Waaw, da ngeen a am façon bu ngeen koy defee, man ma am sama façon bu ma koy defee. Ngeen am ku ngeen jaamu, ma am ku may jaamu. Léegi nag bi baax mooy bi nga xam ne nii moom mooy bi Yàlla digle, te mooy yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ko defee ma ngi noonu. Waaw, Yàlla wax na ko ci Alquran: lana amaluna wa lakum amalukum. Waaw, fa in kadabuka fa qul li amali wa lakum amalukum. Wax na ko ay yoon. Nee na bu ñu la weddee, ni leen waa baax na, yéen dem jàpp leen ci li ngeen nekk rek, continuer, man maa ngi ci li ma nekk, waaye li ma nekk mooy dëgg. Donc ma ngi noonu. Donc saar bi loolu lay firi, daanaka firi bi jafewul. Waaw, donc bu ko defee ngeen góorgóorlu ci jàng ko bu baax a baax ba nga xam ne di ngeen ko mën a liiral seen bopp facilement sans problème. Waaw, lecture bi moo ñu ci gën a ñor. Bu ngeen ko mënee liir ba mu kum ci dem ba mu wóor na lii mën naa koo liir, nga léegi nag nga koy jàng, répété ko bu baax a baax pour mokkal ko. Mais lecture bi jiital leen ko avant. Waaw, jéem leen ko jiital leen lecture bi pour mën koo liir bu baax a baax a baax. Bu ko defee loolu moo nekkoon Suratul Kaafiruuna. Ngeen bind ko, jàng ko incha allah.
Waaw, ku ko jàng bu ma ko yónnee dinaa ko toppal incha Allah. Donc bu ko defee, leneen li ñuy jàng nag, keroog def naa ci vidéo lu ama am solo la, mooy du'a un. Du'a un ab ñaan la. Du'a un, du'a un mooy lii ab ñaan la, du'a un. Baat bi, première baat bi ban la? Première baat bi lan la? Bii première baat bi lan la? Bind leen ko ci commentaire yi ma xool. Première baat bi, première baat bi, macha Allah, rabbi, rabbi. Première baat bi, bien sûr que ne moom mooy rabbi, macha Allah, bi mooy rabbi, rabbi. Ñaareelu baat bi nag, ñaareelu baat bi, bind leen ci commentaire yi ma xool ñaareelu baat bi. Lii yëpp jàng nañ ko, amu fi lu ñu jàngut. Waaw, ñaareelu baat bi, bind leen ko ma xool. Inni, macha Allah, inni, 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 inni. Ñetteelu baat bi nag, ñetteelu baat bi lima, macha Allah, lima, macha Allah, macha Allah, jàmbar ngeen lool, lima. Ñeenteelu baat bi nag, ñeenteelu baat bi, dal leen ma, anzalta, anzalta. Donc yéen macha Allah ay jàmbaar dëgg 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 nag ngeen nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kon donc yéen première lii bi moom yéen a ko liiral seen bopp, mooy rabbi, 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 rabbi inni li ma anzalta, waaw, anzalta, rabbi inni lima anzalta. Si topp ilay, ilayya, ilayya, ilayya min, min xay rin, xay rin, xayrin fa qiirun, faqirun. Donc lii def naa ci vidéo keroog fan yee passé, mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Lii def naa ci vidéo, waxoon naa leen ne leen ñaan bu ama am solo la, ñaan bu ama am solo la, lu waay di wut ci àdduna. Def naa ci vidéo bi, leeral naa ci lu bëree bëri. Ñaan bi li muy tekk mooy rabbi, yow sama borom, inni man de sama, man sa jaam bi dey, lima anzalta ilayya, inni, xoolal boo ne inni fii, inni rabbi inni lima anzalta, xaaral ma leen bal leen ma de. Boo ne xoolal inni, inni un, da ngay ñëw fi faqirun mooy deux. Da nga naan rabbi, yow sama borom, inni man de faqirun, ku aajowoo laa, ku soxla laa, ku soxla laa, ku aajowoo laa, lima anzalta ilayya, door a ñëw trois. Lima anzalta, ci li nga xam ne moom nga wàcce, ilayya, ci man, min xayrin, ci yiw ak lu baax. Ne ko Yàlla, li nga ma wàcceel ci àdduna fii ci loo xam ne nii pour man la, ci aw yiw ak lu baax, soxla naa ko lool. Loolu lay ñaan gi di tekk ci en gros, loolu lay tekk. Waaw, mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Yàlla, yow li nga ma fi wàcceel fii ci àdduna ci ay xéewal ak teraanga, soxla naa ko lool, nga jox ma ci. Xam nga lu tax àdduna fii ku fi nekk, maanaam li fi nekk lépp ñun nit ñi ñoo tax Yàlla def ko di. Yàlla nee na wa saxara lakum maa fil ardi jamian, nee na li nekk ci kaw suuf yéen laa ko defal.
Yéen nit ñi, lu fi nekk ci kaw suuf ñoo ko moom. Donc yow mi ko moom nag am nga ci wàll, te wàll gi nga ci am nag léeg-léeg mën naa sori, léeg-léeg nga ñaan Yàlla, Yàlla jegeel la ko, ne ko Yàlla kat soxla naa ko lool. Bu ko defee nga dox jëm ca Yàlla andil la ko incha Allah. Waxoon naa leen ne leen yonent Yàlla Moussa alayhi salaam dafa rayoon nit, daw dem Madiyana di fa wut sécurité, parce que Firawna da ko doon wër, buñ koy gis di ko rey. Waaw, buñ koy gis di ko rey, di ko exécuter. Mu daw dem dëkk bu ñuy wax Madiyana, dem di fa wër sécurité. Ba mu fa demee mu tumuranke fa lool, amul ku ko héberger, amu fa fu mu laqatoo, amu fa liggéey, amu fa lu mu lekk, amu fa soxna, amu fa fu mu dëkk. Léegi mu dem ca teen ba fekk fa ay jigéen ñuy wëgg di rootal seen ak jur, maanaam di wëgg seen ak jur. Mu dimbale leen ba mu paree daal di dem toog fee à côté, ne ko nag rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yàlla nag maanaam li nga fi li maanaam li nga ma wàcceel ci aw yiw sama cër ci àdduna fii daal soxla naa ko lool, maanaam urgent daal, maanaam léegi urgent, c'est urgent, loolu lay tekki. Maanaam dama nekk ci cas d'urgence boo xam ne nii soxla naa wax dëgg Yàlla, maanaam nga jox ma ay xéwal ba leen ma. Waaw waay, sonal nan ñu. Ma ngi noonu, ma ngi noonu. Ne ko soxla naa daal nga jox ma ci xéwal yi, waaw soxla naa ko. Léegi ba mu ko waxee, xale yu jigéen, ñaari xale yu jigéen yam doon dimbale ñu wëgg seen ak jur, bañ demee ci kër ga keneen ka moo dellu si. Wax naa leen loolu bayra la, mooy tey nga dem ci dëkk di wër, normalement yaa war a wër ku la héberger, léegi nga toog ñu lay wër si pour héberger la, loolu koy xam nga ne bayra la. Waaw, fa jaatu ihdahuma. Waaye comme li ma leen wax, bayra boo ko amee nit ku baax mën na ñëw, ku bon mën na ñëw. Mais ki doon ñëw keroog ku baax la, parce que tamshi ala istihyaa'in, mooy mu ngi dox waaye am na kersaak ci ne ñi ngi koy gis xam ne kii kat mu ngi dox te ci góor la jëm, loolu sax da ko rus. Kon kay ku baax ay ñëw. Waaw. Qaalat inna abi yad'uka, bi mu ñëwee mu ne ko Moussa, ne ko sama papa moo la woo. Kon ci kër bu doon woon kilifa danaan ko ah kon kooku moo leen doon dimbale. Ñu ne ko papa am na ku ñu doon dimbale ci ñu wëgg suñu jur gi de, ah jël leen foofu 5000 dem jox ko, mu demee mu jënd ci lu mu lekk. Déedéet, waaye déedéet, def na leen wool leen moo ko mu ñëw fii. Waaw, moo tax def lu baax te Yàlla rek tax, gis ngeen fay gi. Yàlla nee na lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana, nee na ñi nga xam ne nii dañuy def fii lu baax te Yàlla dong tax, wuruñ ci benn intérêt, xaaruñ ci ma jox leen dara, nee na ñooñ nag dinaa leen àdduna bii nag lu ñu soxla dinaa leen ko jox. Moo tax gis nga Moussa lu baax lam doon def ba mu paree da ko def ngir Yàlla. Pourtant bi mu ko defee ba noppi waxu leen ne waaw du ngeen làmm foofu dara jox ma, waaye bi mu paree daa dem fële taxaw, Yàlla la waxat ne ko Yàlla man day soxla naa lool nga jox ma ci xéewal yi, waaw ajo woo naa ko lool. Yàlla ne ko, Yàlla nag ne ko du ma la seetaan nag. Gis nga kële bi mu dellusee ne ko wuyul sama papa. Ba mu demee mu ne ko sama papa de yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, dimbale gi ñu doon dimbale ci ñu wëgg suñu jur, sama papa da laa woo pour boo ñëwee mu daal di lay fay li nga ñu doon dimbale. Kon xanaa tey dina am lu mu lekk. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qaala laa taxaf najawta min alqawmi zalimina. Ba mu ñëwee daal di koy nettali li am yépp. Góor ga ne ko, góor ga Shuayb la tudd, ne ko ah laa taxaf, yow kay am nga sécurité. Kon léegi mu ngi doon wër sécurité, am na ko. Baat bii rek, ñaan gii rek la ñaan de. Dinaa leen wax ñaan gi nag, maanaam mënuma leen a wax lu tax, mais en tout cas dinaa leen ci wax leneen lu am solo ci fin bi. Mu ne ko am nga sécurité, sécurité nga doon wut, ñaan nga ko Yàlla. Xam nga ñaan gi lépp da ciy dugg. Moo tax am na ci ñoo xam ne dañ am na ci borom xam-xam yu ne maanaam boobu noonu Moussa soxna la bëggoon te amul soxna. Daa bëggoon a am soxna, ñu ne mu ñaan ñaan gi Yàlla may ko ci soxna. Am na ñu ne daa bëggoon lu mu lekk, mu ñaan ko Yàlla may ko lu mu lekk. Mais pourtant bi mu ko ñaanee yépp am na ko ci. Mooy am na lu mu lekk, am na ku ko héberger, am na soxna, am na liggéey. Donc moo tax ñaan gi ñi bëgg ay ñi ñaan yooyu yëpp ñu koy bëgg. Ñu bëri dana ma oustaz lu baax ci kii, dama bëgg am borom kër, dama bëgg am soxna, nangam nangam. Ñaan gii de yaakaar naa ne bu ngeen koy taxoo dëgg-dëgg Yàlla dina leeral lépp incha Allah. Donc moo tax bi mu demee kenn ci ñaari xare yu jigéen yi ne ko papa yaa abati istajirhu, ne ko kii embauché ko mu lay liggéeyal, parce que inna xayra man istajarta al qawiyyul aminu, parce que kii maanaam qualité yi ñuy wër ci travailleur yëpp mu ngi ci moom. Kuy liggéey mooy am na kàttanuk def li nga ko bëgg a def, parce que ak jur nga yor di sàmm nim ñu dimbalee, parce que mbalkama dañuy wax ne maanaam liñ ko fermé woon Maanaam xale yu jigéen yi bu ñu leen bàyyi woon ñoom kese mënuñu ko ubbil seen bopp. Moussa ñëw am ak kattanam daal di koy ubbi, defal leen, wëggal leen ñu dem. Moo tax mu ne ko ku am kattanu def li nga ko bëgg a def loo ba noppi, nekk koo xam ne ni ku wóor la, du la njuuj njaaj. Parce que dañuy wax ne xale bu jigéen bi mu ñëwee, bi mu wooyee Moussa ne ko sama papa moo lay woo, léegi ñuy dem ca kër ga, Moussa def ne ko noonoo, bàyyil ma jiitu nga topp sama ginnaaw. Parce que ndeysaan maandu ga moo tax bëggul xale bu jigéen bi jiitu ko. Benn Moussa du xool, du ko xool, mais xale bu jigéen bi mooy gêné wu naan est-ce que kii xoolul, nekkul di xool sama yaram, di xool sama taille, sama forme gee ca aju. Moo tax Moussa ne ko léegi féetee ma ginnaaw, léegi da nga yor ay xeer, suñ demee ba ci ay yoon yoo xam ne ni damaa war a jàdd rek nga sànni xeer fi ma war a jàdd, bu ko defee ma daal di jàdd jaar foofu noonu. Moo tax bi mu demee mu ne ko yaa abati stajirhu, papa kii embauché ko parce que kay am na kàttan ndax dimbali nañ ñu wëgg ba pare, amin la, mooy ku wóor la, kii du la wor ci sa njaboot te du la wor ci sa liggéey. Papa ji ne leen waxuma la embauché, waaye kii contrat de travail laa koy defal. Waaw, contrat de travail. Ne ko inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni. Léegi am na ku ko héberger, am na lu mu lekk ba noppi, am na liggéey. Ne ko dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi. Contrat bi nag ni muy defee mooy da nga may liggéeyal 10 ans minimum, 10 ans, booy dem ma joxaale la sama doom. Waaw, maanaam daf na ko 8 ans nga may liggéeyal, 8 ans minimum, dégg nga, bu la neexee nag nga daal di koy def 10 ans. Nee nañu Moussa def na fa 10 ans. Waa ji ba muy dem, góor gi may ko doomam. Donc léegi am na soxna. Xoolal lim yim soxla woon yépp Yàlla jox na ko. Am nga sécurité, am foo dëkk, am liggéey, am soxna. Jigéen ñi ko ci ñaan Yàlla dina la may borom kër incha allah. Donc mu ngi noonu. Ba mu demee ba contrat ba jeex muy ñibbi ca yoon wala ko Yàlla dab def ko ab yonent. Yàlla da du koy dab def ko ab yonent, ne ko léegi yónni naa la, ab yonent laa la def léegi. Xoolal loolu. Waaw, te léegi ba léegi ci ñaan gi de. Ba mu demee ba yegg, Firawna nguur gam yoroon Yàlla nangu ko, jox ko Musa alayhi salaam. Xoolal loolu. Waaw, ba noppi Yàlla dikko aljanna. Xam nga loolu beneen affaire la. Waaw, moo tax kon te xam nga ñaan, dañuy wax ne ñaan yonent Yàlla Ibrahim, dañuy wax ne bi ñu ko sànnee ca sawara sa, dañu ko xam ab yonentu la de. Moo tax gis nga nag nit lu fi waay di dund ci ay nattu, yëgal ne yonent yi li leen Yàlla teg ci ay nattu tegu kenn. Waaw, te loolu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam leeral na ko, nee na al anbiyaau ashaddu nnaasi balaa anil anbiya. Nee na ñi ëpp ay nattu ci àdduna bi mooy yonentu yi, ku la gën moo la ëpp ay nattu. Nee na bu yonentu yi jàllee, ku la gën ci àdduna moo la ëpp ay nattu. Donc ku gis nga nit bu la Yàlla di teg ay nattu yi, yëgal ne yow mi ku jege Yàlla nga, ku Yàlla bëgg nga. Waaw, moo tax Yàlla di la teg yu metti metti yu metti yi. Dañuy wax ne bañ ko sànnee ca sawara sa, Jibril daa ñëw balaa muy àgg ca sawara sa, Jibril gàttandu ko, ñëw ne ko waxal ma ñaanal la sa borom loo bëgg. Mu ne ko du ma ko ñaanal, du ma amul leen lu ma koy ñaan, Yàlla kay mu ngi gis ni ma nekkee nii, xam na li ma soxla, dina ko def. Yàlla daal di ne ah, sawara si bul sedd bu guy, bul lakk, bul tàng ba lakk, mu nekk ci digg au milieu. Ñaan bii xam nga amu ci Yàlla Yàlla nag ma may, Yàlla Yàlla nag ma may, Yàlla Yàlla nag ma may. Daf na ko rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Ne ko Yàlla ah, xéewal gi nga wàcce ci àdduna tam war a ñëw ba ci man, nga xam ne sama cër la, waaw soxla naa ko de. Gis nga, waaw soxla naa ko de. Waaw, moo tax mu ngi noonu, lu ama am solo la. En tout cas bind leen ko ngeen koy jàng bi moom, xam naa ne ñëpp doon ko jàng moom incha allah. Donc mu ngi noonu, loolu moo nekkoon suñu cours tey, nekkoon suñu cours numéro 23 incha allah. Ngeen jàng ko bu baax a baax, yàlla na Yàlla mottali lépp. Waaw, yàlla na Yàlla mottali lépp te barkeel ko. Numéro pour faire exercice yi, bu ngeen duggee ci chaîne WhatsApp bi dinaa ko dugal foofu noonu incha allah. Waaw, dinaa ko dugal foofu noonu parce que numéro Tigo bi ba léegi ñu ngi ciy dox, mais ba léegi keroog lijjanti woon nañ ko ba ma récupérer ko ci sama beneen téléphone. Mais man ci téléphone bi laa ko bëgg a utiliser, mooy ci sama téléphone XR bi laa ko doon utiliser, mais tik maanaam WhatsApp dañu ko bannir ci sama téléphone bi. Maanaam keroog récupérer naa ko ci beneen téléphone, waaye bi ma ko dugalaatee ci téléphone bi rek dañ ko banniraat, dañ ko banniraat. Donc moom ma ngi noonu daal, ba léegi mënuguma cee jot, ma ngi noonu. Donc looloo tax, moo tax incha allah daañu ko lijjanti ci kàttanu Yàlla. Waaw, gis naa soxna Fatima sax bind na numéro bi nga xam ne man ngeen ko ci yónnee, mais bëgguma ko joxe ci vidéo bi comme joxe woon naa fi beneen numéro. Donc mu ngi noonu, ku ci dugg ci chaîne WhatsApp bi rek di nga dugg foofu, dinaa ko dugalaat tey incha allah numéro bi nga xam ne ci ngeen yónnee exercice yi. Ngeen góorgóorlu, yàlla na Yàlla mottali njàng mi, yàlla na ko Yàlla barkeel incha allah. Maa ngi leen yëgal ne kontaan na bu baax a baax a baax ci effort yi ngeen di def. Waaw, lu ngeen ko gën a dolli, gën ma mu gën maa bégloo, mu gën maa kontaan loo. Yàlla na Yàlla mottali jàng mi Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp, Yàlla fayee ñu ko aljanna incha Allah ëllëg. Waaw, te fay gi nag maanaam àdduna fii Yàlla ñu ci jox liñ soxla yëpp, defal ñu fi ay taranga, ay xéewal incha Allahu, xiir ñu ci ñu jaamu ko ci nag, bañ ko cee moy. Waaw, jaa dugal ko fi nga xam ne nii fi la Yàlla bëgg incha Allah. Kuy ñaan ay xéewal yi àdduna, del ñaan Yàlla bu la ko joxee ba noppi mu xiir la ci nga jaamu ko ci te bañ ko cee moy. Parce que am na ci ñoo xam ne ni ba dañ doon ñaan Yàlla ay xéewal, Yàlla jox leen ko, xéewal yooyu ñu cay def loo xam ne ni ëllëg loolaa leen di dugal sawara. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Donc mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla mottali njàng mi, Yàlla na ko Yàlla barkeel incha Allah. Am na mbégte, kontante lool ci jàngal leen. Chaque jour da ngeen may gën a encouragé, da ngeen may gën a sawarloo ci jàng mi. Yàlla seede na ko. Waaw, ci macha Allah, ci seeni message, ci exercice yi, ci yëpp macha Allah, ci seeni ñaan. Dañuy gën a sàkku ñaan yi bu baax a baax rek. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ko defee xam naa ne maa ngi taalaat live bi si kanam incha Allah. Waaw, ngeen wax ñu rek naka ngeen gisee kuuru tey bi incha Allah.